Gis nga, waa Mbuur moom, damay bëgg a sonn ci ñoom, parce que ñoom xam nañu ni seen maire bi doxalul, xam nañu ni seen maire bi manul. Li mu leen diggoon bi muy campagne ak li ni muy doxale comme Yàlla ak Yàlla, li mu leen présenté woon comme vision ak ni muy doxale comme Yàlla ak Yàlla, mais ñu bàyyi ko noonu muy dox. Quelle que soit gestion bu mu mën di nekk, mais mairie bu Mbour ak li leen Cheikh Issa Sall diggoon, bu amee poste de santé bu amul ndox, war na ci mën a trouver solution. Li yóbbu ndox ci bérébu fajukaay, loolu matul sax un deux ci maire bi. Baye Moussa, loolu li Cheikh Issa diggoon waa Mbour, même bu bokkul ci budget bi, moom dong war na ko mën a defar, parce que daf leen sexaloon yaakaar, sexal leen espoir, gëmloo leen man-man moom ba mu man pour Mbour. Et yéen a ko dégg barki démb mu taxaw ci kanamu Amadou Ba di demander programme spécial pour le développement de Mbour. Denne moom dañu woon temps Fallou Sylla, tali ya fa nekk yépp nga xam dafa wër Mbour, avancé ci wàllu tali. Wax dëgg Yàlla, Mbour avancé na ci wàllu tali. Dañu woon bu du woon moom du am. Noonu la naxee waa Mbour. Fallou Sylla mënta lijjanti loolu parce que moom mooy directeur ADM. Donc yu bëri moom moo ko signé, saxal ko. Waaw, léegi nag comme nag yow yaay yakkalaate, ñun la kon falu. Léegi nga falu, dëkk ba dellu gannaaw. Lu fa nekkoon ci terrain ñu ngi koy caxat caxatee. Nga fekk nit te dëkk waaye nga ne ko da ngay génn ci kër gi. Nappkat yi seen yaakaar tas. Ay aar yi fa ay bis doon taxaw, ñu ni dañ koy dagg ay parcelles. Nit ñu bokk te yow gis-gis, ñu leen di agressé ci digg dëkk bëccëgu ndari kam. Ñuy tabax ay bérébu ndox, xawma centrale hydraulique.
Électrique, hydraulique.
Ci commune jàmbur. Ba waa dëkk ba opposé wu. Bérébu fajukaay sax faf ci sa biir dëkk. Yow ci sa nguur la ñu fekk ay sëg transformé ko ay dëkkuwaay. Mais waa Mbuur ñu ngi fa te amul kenn ku yëkkati benn kàddu. Nit ñi mënuñoo dëkk ci di leen wax li Cheikh Issa Sall def te gisuñu kenn ku taxaw benn yoon pour def face Cheikh Issa Sall. C'est-à-dire politique gu Sénégal léegi, ragal gi ñu dugal ci xelu nit ñi ba bi ñu amee lu leen metti dootuñu ko ñemee wax. Même man bi ma nekkee rajo Dunia Mbour ak rajo Sud FM Mbour, temps yooyu Mbaye Diagne nekk maire Mbour, ba ni fa Mbaye Diagne jógee ñu indi fa délégation spéciale, ba ni mu fa jógee Tafsir Demba Diouf ñëw fa. Mais da nga doon gis carrément ni Mbour dafa amoon ay opposants. Jamono jooju grand Mahmoud Saleh bii nekk gën a jege Macky Sall. Ak booy yi ñuy wax Convention des jeunes de Mbour, du ñu ay booy, samay morom lañu, mais boobu ay booy la ñun ñëpp. Ñoom Pape Amadou Ndaw mi nga xam mooy directeur de l'Agence de l'artisanat du Sénégal, Mohamed Baro conseiller la ci Conseil des collectivités territoriales, ak yeneen yeneen i rakkam. Mu leen di dooleel, di leen xelal, jàppale leen ba ñu demoon sax ci élection locale yi. Jamono jooju amul maire bu ñimee nekk Mbour di def lu la neex. Mais tey même ki fa nekk nii, nu mu tudd, toogal laa la xaw ma. Di dénoncer sax.
Jabula, Jabula.
Jabula di dénoncer gestion Cheikh Issa Sall. Même les jeunes dañu ragal pour jàppale ko, pour dooleel ko, pour dimbali ko ci xeex bi. Ak les jeunes Mbour Justice. Ñoom ñaar yooyu doo nga fa nekk, Mbour Justice ak Jabula ñoo fa nekk di xeex, di dénoncer gestion Cheikh Issa Sall. Parce que ku mel ni Ousmane Diop, tey mu ànd ak Cheikh Issa, suba du ànd ak moom, tey mu ànd ak moom, suba du ànd ak moom. Benn moment dafa ànd woon ak Cheikh Issa, muy dawal otoom, benn rakku Cheikh Issa ñëw fekk ko ci otoom, mbëkk ko ci biir otoom. Xeetu genre xeetu menace yooyu, genre xeetu nëppaate yooyu tax boo yu bëri tey ñi muy ñoo taxaw dénoncer gestion Cheikh Issa Sall. Ab dëkk, ab maire bu fa nekk dem ba waa dëkk ba ñi muy ñoo dénoncer gestion parce que y a problème.
Mais hélas, pourquoi maire yi ñi leen wër, ku wax ci seen gestion ñu tàmb di la saaga?
Parce que ñiy wax ñoo gëmul seen bopp ak nañuy waxee. Baye Moussa, bu ma dëkkee ci dëkk, nga jiite dëkk ba, may dénoncer lu doxul ci dëkk ba, boo ma bundu xataale ba tax ma yox wala ma tiit. Parce que li may wax góob ma ko, parce que jàpp ma ni kon ci dëkk bi laa dëkk. Parce que jàpp ma ni kilifa laa ci dëkk bi. Parce que jàpp ma ni kon war naa jël sama ay responsabilité pour def face ci lépp loo xam ne doxul. Man na ma maire yépp mere. Man ca biir dëkk ba mu dëkk damay dénoncer gestion maire ba. Mu jàppe ma ennemi ak nu mu ma man di considérer. Yëguma sax baax maa ngi ci dëkk ba, dëkk bi am intéressé. Benn maire mënta tee ñuy dénoncer gestion, parce que maire yi dañuy falu foog ni ay jimbóori lañu. Du ñu def dara, du ñu jéem dara, te kenn du leen tudd. Man benn booy maire bu ma romb ni ma sànni ay trac, dootu ko defaat. Man yooyu doxuma ci, parce que dëkk bi dañ koo bokk, nañ dund ci respect. Nga nekk xaadimul shaabu, Nga nekk serviteur peuple bi, nga nekk seen mbindaan, di leen liggéeyal, yemale ñëpp. Mais maire yoo xam ni dëj, ngénte, ceet, di wane ci yéen laa bokk, toog ci taw kaw tali bi di xottu gerte. Yow, avant ngay nekk maire, am nga 10 kër. Yow looy teg sa bët ci suuf? Yow looy nangoo ay këru jàmbur? Looy fekkee place publique di ko kii? Nooy nekk ci ab dëkk, poste de santé mënut a am ndox, te maire yi ñu ne kenn du leen tudd? Guy Marius Sagna fii la dem ànd ak ay ndaw yi doon dénoncé ñi ànd ak Maguette Sène di ko agressé ca Nianing, parce que il s'est laissé faire. Man diw laa faral, du tax ma bàyyi la nga agressé ma. Moom kay danga may rey, ñu jël fa sama néew tout court. Loolu nag du gàcce. Seydina Xuseyn moom la ñu waxoon sa um di wa ma bil mawti arina lal fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima. Ku ci ragal dee doo wax dëgg. Et pourtant li nga ragal ba teel a wax dëgg, mënoo ci mucc de, mënoo ci mucc. Wallahi fa innahu mulaqikum. Mënoo fexe ba doo dee. Gis nga li ñëpp bokk, cité bi, nañu ciy wax ak ñi ni dañoo bëgg cité bi ba ñu jël cité bi teg ko ci seen loxo. Dama bëgg cité bi bu soppi dundinu askan wi. Ñu jox la cité bi, nga ni kenn dootuma tudd, kenn dootuma faale. Daa fekk waa dëkk ba amuñu fulla comme ji nga am tey. Baye Moussa, ñaata ambulance ñoo stagné port?
Bari na.
Yoo xam ne ay simple sénégalais yu bëgg seen diiwaan, yu bëgg seen dëkk, ñoo ko lijjanti ba ñu may leen ko ak ay yeneen jumtukaay, ñu war koo indi seen dëkk. Maire war leen a signer benn papier boo xam dañuy dem rek génn ambulance ba yóbbu ko seen dëkk. Maire ba ni kii day politique, bu ñëwee dina fi def loo xam ne defuma ko. Yow mënoo lijjanti, doo bàyyi kii lijjanti lu
Vraiment.
El Hadj, foofu naa la laaj: ambulance ak corbillard, bu gën a nekk priorité ci gox?
Yëpp farata la, Baye Moussa. Benn jiituwul bi ci des. Yëpp farata la, Baye Moussa. Fi jamono toll, kenn mënta gàddoo néew Medina ba Yoff. Fi jamono toll, kenn mënta gàddoo néew Dakar ba Touba. Baye Moussa, dañuy transporter néew chaque jour. Bu ñu la waxoon ñaata néew la ñuy transporter diggante dëkk ak dëkk, nañ ko comptabiliser set. Nañu comptabiliser chaque jour ñaata néew la ñuy transporter dëkk ak dëkk. Corbillard farata la pire ci Sénégal, parce que yonente moo ñu digal ñu suturaal suñu ay néew.
D'accord, mais tamit nit ki tawat soxla lu ko rawalee ci beneen étape pour fu mu ko mën a rawalee ci wàllu fajam.
Appréciation la, Baye Moussa.
Ok.
Appréciation, parce que ki tawat deewagul ba tey, am na lu mu desee. Ki dee moo gën a soxla ñu suturaal ko. Ñaar yëpp farata la ci dëkk. Ambulance farata la, corbillard farata la. Mais commune bu mënta am ambulance, mënta am corbillard, y a problème. Billahi, man su ma nekkoon maire ci dëkk, même bu budget maire ba amul dara, billahi dinaa jënd benn pick-up, transformé ko, def ko corbillard ci sama yéene bopp ak sama xaalisu bopp. Billahi dinaa jënd benn L200, transformé ko, def ko corbillard. Dafa am yoo xam ne du ko fooy, am na yoo xam ne demandé wul chercher de 12 heures à 14 heures. Baye Moussa, lu ñuy def jooni jooni la. Wallaay, bu ma nekkoon maire ci dëkk, du ma ñaani ambulance. Billaay dinaa jënd benn oto bu 7 millions wala bu 8 millions, transformé ko, def fa ay lal, def ko ambulance médicalisée. Am na yoo xam ne ambition ak bëgg-bëgg la ak cofeel ci sa waa dëkk. Fii amul benn oto bu ñu destiné pour ambulance, amul benn oto bu ñu destiné pour yeb ay néew, amul benn oto bu ñu destiné pour transporter ay nit. Chaque oto dañu koy modifier pour def ci li nga ci bëgg a def. Suñu maire yi dañuy caaxaan.
Caaxaan.
Bu ñu amee benn ambulance donc pour ñu inaugurer ko, dañuy woo ñëpp teew, woo média yi.
Ñëpp di
Woo ay fecckat.
Te
Yow nooy amee, nooy inaugurer corbillard, woo ay fecckat ak ay taasukat? Yow nooy amee corbillard, woo ay fecckat ak taasukat?
Dëgg dëgg.
Yow, suñu maire yi dañuy caaxaan. Nga nekk maire, yow nga ne yaay, yow yaay directeur nangam, yaay directeur nangam, yow yaa jiite fi ñuy denc xaalis réew mi.
Ñàkk vision.
Ci sa biir dëkk, ci sa biir dëkk, benn poste de santé amul ndox, ba ñu fay faj di jàmbat, di ko wax, ñëpp di ko dégg. Man loolu rus naa ko.
C'est waaw, c'est désolant quand même.
C'est grave.
Billaay, nit ñi bëgguñu dugg ci politique, mais gis nga doxalinu maire yi nii, billaay ñooy tàng sa xol ba nga dugg seen caaya. Parce que yaa leen ëpp doole, ëpp leen pouvoir ci wàllu politique.
Ci lu leer.
Non, ñii amuñu yërmande ci askan wi, faalewuñu askan wi, nguur da leen a beewloo, dañu échec lamentablement. Baye Moussa, ñoom daal bu ñëwee toog seen kër, yeewu 9h, gars yi seq leen, monsieur le maire, président donc la ñuy dégg, teg seen ataaya, nekk ci kaw, tëdd ak seenu jeeg, ñu lakkal leen dibi, indil leen, ñu passé seen ay commande, ñañ ñañ ñañ. Guddi gi xale yi nekk si di coow, jékki-jékki maa ngi génn ñëwaat, ànd ak sa jabar dem hôtel tëdd. Suba nga ñëwaat, boo ñëwee damaa guddee woon démb. Non, yow maire yi nekk gox yële, Li ma leen xamal, bu ni maire Sénégal yëpp melee, commune buy développé am.